Xamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret bi. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche, tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo, muy 1 kilogramme, mbaa liibar, muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn wàll liibar, muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare di nu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaara, di ñaan Yàlla Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, dëppale ñoo li nga xam ne mooy ngërëmam ci lépp loo xam ne moom la ñu yëngu baa ñu di ko def. Di ñaanal mbokk yépp, rawatina ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lal, Yàlla sunu Boroom nattoo leen ñu tawat, Yàlla leen sunu Boroom tawfiqal ak wér. Ñi nga xam ne sunu Boroom daf leen a nattoo it ñu dugg ci kaso yi, Yàlla nañu génn ak jàmm. Dellu seet nañ ci seen émission Sawtul Xaq, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Tey ñu fas yéene waxtaane Shaaban ak waajtaay wi nga xam ne moom la ci nit ñi war a wàcc. Mbokk yi, ñu ngi ci Shaaban, weer la woo xam ne warees na di ci wax lu baree baree bari, ndax lenn lu manti doon ci àddina rek am na tàmbali, waaye am na it li ñuy tuddee waajtaay, maanaam ay préparation. Te ku tudd Shaaban muy baraxlu, sa xel li muy njëkk a dem mooy weeru màgg wa, muy weeru koor. Ñu war di ci fàttalante, moo tax tey dañuy bàyyi yëngu-yëngu yi tuuti, dellusiwaat ci suñu bopp, ñun ak suñu digganteeg suñu borom. Mbokk yi, weeru koor yàgg nañ koo wax, weeru profito la, weeru occasion la boo xam ni pour ñu defaraat suñu diggante ak suñu borom. Relation boo mënti gis boo xam ni doomu aadama loxoom ma nga ca, fàww dafay bees ak a màggat, ndax doomu aadama la suñu borom bindee noonu, day fàtte, yenn saa yi mu juum, yenn saa yi mu ëppal, yenn saa yi bànneexu bakkanam wala àddina xirtal ko ba mu def yoo xamante ni tey relation ba mu séq fu mu mënti doon, loolu mën na cee jeexital ba tax mu ñagas mbaa mu xaw a gàllu góosegee ci aju, rawatina relation moom ak boromam. Doomu aadama, relation moom ak boromam, li muy yàqu wala boog li muy gàllu góose wala li muy ñagas dafay bari lool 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 lool, ndax li ko wër ci ay mbir yoo xam ne da koy ñagasal dafa bari. Bànneex mi ngi fi, bakkan mi ngi fi, àddinaa ngi fi, alal ak ya ci ajoog bëgg-bëgg ak intérêt yépp nekk yoo xamante ne dafa wër doomu aadama, te lenn lu ci ne bu liggéeyee liggéeyam ak lu mu néew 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 néew, dana jeexital ci diggante doomu aadama, relation ak boromam. Sunu borom nag nekk buur boo xam ne buur bu bari yërmande la. Inna Allaha kaana bikum rahima, raufun rahim.
Sunu borom nekk ku yërmande lool, latifun bi ibaadi, ñeewant ci jaam ñi, gën leen a yërëm seen waajur. Tax ay fursa, ay furas, maanaam ay occasion yu bare bare bari mu di ko permettre jaam bi, di ko ko may ngir relation boobu mu di ko defaraat, di ko tegaat ci yoon, ngir buy dellu si ci moom rek mu nekk dellu si goo xam ni dellu si gu rafet la, waaye dellu si gu jekk la, dellu si goo xam ni dafay àndaale ngërëmal boromam tabaraka wa taala, dellu si goo xamante ni tey bakkan bu set lay yóbbaale, xol bu laab lay yóbbaale. Occasion yooyu bari na, waaye bokk na ci weer wu màgg wi ñu jublu si, muy weeru koor. Comme li ma wax léegi, mbir mu rëy mum manti doon, bu ko doomu aadama jubee, faw mu préparé ko, waajal ko, rawatina ak lu manti doon, moo xam ci àddina la, rawatina loo xam ne ci jaamu Yàlla la. Tey fi mu toll nii, bu nit dee ngénte, faaw mu waajal ko. Boo dee ceetal, faaw nga waajal ko. Ba émission yi nga xam ne moom ngay def, faaw nga waajal ko. Lenn looy def ci àddina, lu manti doon, bu fekkee bëgg nga mu jaar ci yoon, faaw nga waajal ko. Segam say mbiri bopp ngay waajal nag, asumaak ki nga xamee mbir yi nga xamee ne nag dafa aju sa digganteeg sa boroom, nga xam ni problème mu mbir la moo xam ni dafay aju ci sa texe ak ci sa texe di. Moo tax comme que occasion ñu defaraat relation suñu digganteeg suñu boroom mi ngi nii jublu si, te weer wii moo dox suñu digganteeg moom, warees na ñu waaj bu baax a baax, programme ana yan objectif la ñu war a am ci weer wii di jublu si, yan mbir la ñu war a réparer waat, yan mbir la ñu war a renouveler waat suñu digganteeg suñu borom, ba li yàqu woon ñu mën koo jàngaat, defaraat ko. Ndax kenn xamul, am na ñu baree bari ñoo xam ne fekke woon nañ daaw te ren a ngi nii fekke wuñ ko. Sunu boroom may na ñu baree bari ñu fekkee daaw, ren ñu fekkee waat ko, te déwén xamuñu luy xew. Jëf yi nga jëf yu baree bari, xamoo ndax nangu na sunu borom, nangu na ko, nanguwu ko, am na lu ci yàqu, lan la ca delloog lañ la ca delloowut, kenn xamu ko. Loolu tax na mbokk yi, weer wi occasion la pour ñu man cee réparer yooyu yëpp, defaraat ko. Sunu yaay Aïsa radiyallahu anha dafay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fonkoon na ñetti mbir, ñetti baraba ngi nii yoo xam ne fonkoon na lool di ko woor. Mooy ban? Bisu altine, bisu alxamis, waaye Shaabaan daana ci woor ay fan yu baree baree bari. Wax na sax daanaka amul weer wu muy matale wudul weeru koor ci Shaabaan. Bu dee matale koor daal, bu fekkul weeru farata wi, weer wu muy matale woor ko, boo ci génne Shaabaan du doon weneen. Kon yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo fonkoon di ko def. Sunu yaay Aïcha nettali ñu ko. Mbokk yi, war nañoo laaj lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ñett yi: bisu alxamis ak bisu altine ak weeru Shaabaan. Moom yonent bi ci jëmmi boppam nettali nañu ko li tax mu fonk yii. Nee na bisu alxamis ak bisu altine, sunu borom tabaraka wa taala ci la malaayika yi di yëkkati jëfi jaam yi di ko ko wan. Kon dafa mel ni ci semaine bi am na ci ñaari fan yoo xamante ni jaam bi mbooleem li nga xam ni moom la def ci semaine bi wala ci fan yi topp ci fan yi, malaayika yi dinañ yëkkati jëfam yóbbu ko ci boromam tabaraka wa taala, gaaral ko ko ne ko lii la sa jaam bi jëf. Mu wax ni it weeru Shaabaan ci la yi ñuy gaaral jëfi jaam bi lépp. Weeru Shaabaan ci la ñuy gaaral jëfi jaam bi lépp. Kon dafa mel ni boo gisee dafa am yenn rapport yoo xam ni par semaine la wala par 2 jours, 3 jours, malaayika yi di ko yëkkati jox ko borom bi tabaraka wa taala. Am rapport yoo xamante ni at mi lëmm moom la ñuy joxe. Bu fekkee altine la ak alxamis, rapport yi nga xamee ni moom la malaayika yi bind muy jëfi jaam ñi, ci lañ koy joxe. Waaye boo dajalee rapport yooyu yépp nag def ko mu doon wenn say ci at mu lëmm, ci weeru Shaabaan wii ci la borom bi tabaraka wa taala malaayika yi di ko jébbal rapportu jëfi jaam yi. Yonent bi nee na looloo tax ma fonk woor ci fan yii, muy bisu alxamis, bisu altine ak Shaabaan mii nga xam ne jëfi jaam mi ci at bépp ci lañ koy jébbal borom bi, gaaral ko ko. Ma bëgg suñuy gaaral sama jëf borom bi, lañ cey mujjee bind, lañ cey mujjee def, mu nekk loo xam ne woor lay doon. Xoolal mbokk mi, dafa mel ni kon weeru koor la ñuy tàmbali, maanaam Shaabaan ci la ñuy jébbal affaire yi sunu borom tabaraka wa taala jëf yi. Bu Shaabaan jeexee ñu tàmbali koor, nga xam ni daanaka yow rapportu at mu bees mi koor nga koy tàmbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru Shaabaan nee na dama bëgg weeru mujj wi nga xam ni ci la ñuy jébbale jëfi jaam bi ci kanamu borom bi, ma bëgg suñuy jébbale samay jëf comme niñ ko tijjee woon koor, ñu tëjee ko koor. Mbokk yi, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mën a wane aw yoon la. Xoolal bu fekkee jëf ji sunu boroom féete woo ne moom moo koy fayal boppam muy koor, nga xam ni jëf yépp feneen lay jaar wala ci neneen yoon, waaye jëf wii sunu borom nee na maa koy fayal sama bopp ndax kenn doyu ma ci, muy lan? Weeru koor. Bu fekkee moom nga tijjee saw fooy, rapport yi ñu war a jébbal borom bi ci say jëf at mi nga tijjee ko, nga xam ne buñ tijjee rek ca la njëkk a yam, bu ñu demee ba ca feuille ba mujj it ca lañ koy tëjee. Mbokk yi, loolu dal nam xel lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax nañ ne daana woor Shaabaan ci, dégg nga day, fan yu bare bare bare. Waaye nag sunu borom cig maandoom ak it ci jëflante gi mu bëgg a jëflante ak jaam ñi ci loo xam ne du am wennu lay ak wennu taxas ak la ca aju, moo tax mu jëflanteeg ñoom ci ne bis sàngam la ñuy yëkkati jëf yi jébbal ko borom bi, weer sàngam bu jotee jëfi at mi yépp la ñuy jël gaaral ko borom bi. Waaye sunu borom laa yazubu an rabbika min mithqaala zarra, sunu borom dara du ko faat. Lu tol ni pepp suuf, ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumati al ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Sunu borom lépp la xam, waaye cig maandoom ci la jël ay malaayika boole koog nit ñi ngir lan? Seen jëf yi mu nekk loo xamante ni tey dañ koy takk ci barab bu ëllëgee, comme que doomu aadama moom nit la, ku mbindeef la moo xam ne ku mën a werante la, ku mën a dagge la, bu naree weddi rek ñu tàllal ko téere bi. Kon weeru Shaabaan a ngi noonu mbokk yi, nañ ko waajal waajalin woo xam ne suñu duggee ci koor gi, jeexitalu koor gi danañ ci am dara. Nañu waajal weeru koor wi ci biir Shaabaan waajalin woo xam ne suñu demee ba koor jot duñu làmbatuy tatatu, maanaam duñu tatone naan lan lañ war a def ak fan lañ war a def. Déedéet, jaamu Yàlla yi nga xam ni moom nga war a yokku ci weeru koor tàmbali ko tey. Jëf yu baax yi nga xamante ni moom nga bëgg a yokk tàmbali ko tey. Jukko yi nga xam ni moom nga bëgg a dindi ci sa jëmm ji te nekk jukko yoo xam ne safaan la, tàmbali ko dindi tey. Jukko yu baax yi nga bëgg a installé ci sa bopp, adopté ko, tàmbali ko tey, di ko jéem di bokk, di ko jéem di kii. Lépp loo xamante ni tey maanaam loo bëgg a programme la ci weeru koor wan wax ni da nga ko def ci wàllum jàng alquran, wàllu julli, naafila ak ya ca aju, tàmbaleel ay la yéwén di ko entraîné, maanaam di ko waajal ci sa bopp tey. Surtout fay boru weeru koor yi, fay boru weeru koor yi ak fay julli yi, fay boru weeru koor ak fay julli yi. Mbokk yi, am na suñu mbokk njóobeen yoo xam ne julli num leen neex lañ koy defee. Bàyyil xel ne yow mi nga xam ne xam nga ne am na boru julli yoo amee te war koo mën a fay, bu weeru koor jotee naafila yi ñuy def yow bokkoo ci, waroo naafila, dañ la koy tere. Lan moo tax? Ndax bala ngaa faye, bala ngaa lebele mbaa ngay maye, fayal bor ba pare. Boru julli yi nga amele woon fay ko.
Boru koor yi nga xam ni moom nga amale woon, bu fekkee amoo benn ngànt rikk fay ko. Nañu not bakkan yi, waajal koor gi ngir bu koor gi dikkee, njariñal koor muy ragal Yàlla ak yeneen yu bare bari yoo xamee ni aju na ci, sunu Boroom defal ñu tawfiq ba ñu mën koo def. Yow nag jaam bi, yow yaay def benn pas, yow yaay njëkk a jóg amuk dogu, dooga sunu Borom tabaraka wa taala fekk si la ci loolu. Lu dul loolu rek, bu fekkee da ngaa toog yàbbaaral, wala nga toog ne ah damay bàyyi ba mu ñëw, wala yéene yéene joo xam ne mbaa lo xalaat ko ci sa xol rek na naa koor gi de bu dikkee bëgg naa nangam, lu dul ngay jug jéego aw jéego wu dëgër, lu dul ngay jug yéene yéene ju fas ju dogu, ah waxuma doo ko am de, waaye dana jafe lool nga am ko, ndax faw mbir yi aju ci dogu goo xam ne ak yéene ju sell ju wér a wér a wér, ngir yërmande Borom bi ak ay tëmbi leeram man la fekk si. Incha Allah mën naa am ñu yaatal lool ci buntu boobu, ndax buntu bu am solo la ci lan lañ ko war a waajalee ak yan jéego lañ war a jéego ngir lan njariñal koor ñu mën ko wat. Incha Allah suñu jotaay yi di ñëw danañ ci gën a insister. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xeex nañ fi bon ak kufru mi nday ji sobe.
Xeex nañ bidaa kem lañ manoon, kem lañ xamoon.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.